Loolu feeñul. Léegi tey mu bëgg toog nan loolu am, mais dañ ko ko may. Gis nga Macky Sall xam dafa am ñoo xam ne ay jaawaando lañu, xamuñu teraanga. Teraanga da nga koy lebal nit koo xam ne am na élégance, ku su mel ni Abdou Diouf, gis nga ko. Day ñëw Sénégal di dem, barki dem boo Njaay Sénégal defal ko anniversaire, muy dem Air Sénégal defal ko anniversaire, jox ko fleur, muy dugg di génn di dem. Yow yi ngi xataraayu, ñi ngi wax say ñan ñooñ daw nañu, ñi ami tànk, ñi aw nañ ci géej gi, ñii dugg nañ ci gaal yi, ñii awee nañu Gàmbi. Yow yaa njëkk ni faqat daw, mais Diomaye moo ñu tooñ, moom mi jël avion présidentiel di ko jox, ndax baadoolo xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo, te Macky Sall ci xeet boobu la bokk. Te mënuma concevoir ku toog saaga autorité yi fi nekk, keneen ku toog wax ci Macky Sall ñu dañ lay convoqué. Ba kañ luy loolu? Macky Sall mooy kañ? Dafa gën nit ñi ndey wala dafa gën nit ñi baay? Am na ñoo xam sax ay Sénégalais ñoo ko gën ci juddu, gën ko ci xeet, gën ko ci lépp.
Lu tax ñu bàyyi ko mu dem?
Ki ko bàyyi mu dem la ñu war a wax lan moo tax nga bàyyi ko mu dem. Man j'ai pas la réponse. Léegi moom war naa génn wax ñu lan moo tax mu bàyyi Macky Sall mu dem di ko abal avion présidentiel mu ci dugg bu toogoon.
Dafa am ñoo xam ne seen xeet ba ñu bokk ay baadoola lañ, te Ibou Ndafa ci xeet boobu la bokk. Lii mooy wax ji nga xam ne moom la Ngoné Saliou wax, moo indi coow li yépp nag, muy baat boo xam ne nag da cay juum. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi. Ci baat bi mu wax da cee juum, mais bu weesoo baat boobu leneen li ci topp yépp wax na dëgg, li ci des yépp nag dëgg la wax. Maanaam li mu wax ne dafa am ñoo xam ne seen xeet ay baadoola lañ, te Ibou Ndafa ci xeet boobu la bokk. Man duma tudd turu kooku parce que man kooku turam dama ko araamal, parce que baadoola la. Li Ngoné Saliou wax ni mu ko waxee moo baaxul, maanaam xeet, baatu xeet wala ci xeet bi mu bokk ay baadoola lañ, loolu mooy njuumte gi. Ndaxte ku nekk xam na ne réew mii di Sénégal mbirum xeet, mbirum diine, mbirum tarixa yu mel noonu moom wax dëgg Yàlla di wax lu ciy nuru ak xaajaloo wala ak gënale dañ koy tere ci réew mi. Maanaam kenn ku nekk nekkal ca la nga nekk, keneen ka la mu nekk nga bokk ca la mu nekk. Yow bi ngay xas wala ngay wax, waxal ak moom directement, ndax moom xeet bu baax la bokk, askan bu baax la bokk, ñamu bokk ay nit yu baax a fa nekk. Waaw, ndaxte foo laal ci réew mi di nga fa gis ko fa bokk. Man mii di wax ak yéen ca xeet boobu laa bokk de. Waaw, waaye nag man merewuma la parce que damaa jàpp ne dangaa juum, parce que li tax ma gëm ne dangaa juum mooy grandeur bi nga am ba yëg ne juum nga, nga taxaw jéggalu. Ndax ku juum ne juum naa rek dèjà nangu nañ ne dangaa juum, parce que yow nangu nga ne dangaa juum.
Ay pël nga tooñ, te sama intention nekkul tooñ wala dugg ci xeetu jàmbur. Man Macky Sall ci boppam lay waxal. Xeet bu nekk am na ku ci bon, am na ku ci baax, mais Macky Sall ci boppam lay waxal. Nekkul ethnie pël, nekkul tukulóor, nekkul keneen ak keneen ak keneen. J'ai des amis pël, j'ai des parents pël, am naa ay collègues fii, ay ñoom Pam Sagna, ñëpp pël lañu. Comprendre nga, nekkuma pour wax pour waxu xeet wala pour attaquer lu jëm ci ay ethnie. Tuuti naa si te du ma ko def, te mosuma ko def ci sama parcours yëpp. J'ai fait des années ci métier bi, mosuma dugg ci waxu xeet, mosuma dugg ci waxu waaso, mosuma dugg ci yeneen mbir yi. Waaw, maa ngi leen di jéggalu nag ñoom ñi nga xam ne dañu wax ne man dama leen a tooñ. Nekk ma di wax ne nii laa ko war a waxee, nee laa ko waxee. Képp ku sentir ne yow ci sa xeet dama la si wax loo xam dama la jéggi, maa ngi lay tooñ, waaye man Macky Sall ci boppam laa waxal.
Kon dèjà yaakaar naa ne nag moom njuumte gi moom am na. Waaw, dangaa juum, nangul nañ la dangaa juum, waaye nag juumoo ci lépp de. Yow dangaa wax fukki wax, juróom-ñeenti yépp normal na, lépp dëgg la. Ibou Ndafa baadoola la pire pire, kenn waru koo lebal teraanga. Man nag Ibou Ndafa laa wax parce que nag moom laa fi gis ci nit koo xam ne nekkoon na ci réew mi di jàpp nit ñi di tëj, di jàpp nit ñi di tëj, dem ba nekkatul ci réew mi, amatul sax fitu teg tànkam ci réew mi, ñuy tëj ay nit à cause de moom. Ba léegi nii li ñuy tëj ci ay nit à cause de moom, tëjuñu ko fi sax à cause de président bi nga xam ne moom moo fi nekk. Ñaata nit lañ fi jàpp tëj leen? Ñaata nit ñoo xam ne nee nañ dañoo wax lii Ibou Ndafa, dañ koo wax lii, dañoo wax lii Ibou Ndafa, ñu jàpp kooku. Moo tax li ma doon dégg waa APR naan yéen a yor pouvoir bi, mais ñun ñooy gouverner. Am na ci côté boo xam ne moom yéen a fay gouverner moom, parce que wax dëgg Yàlla deux poids deux mesures bi nekk ci justice bi, côté boobu moom seen wàll la, parce que yéen a ngi def seeni affaire di saaga ni mu leen neexee, te da ngeen di gis ku saaga Ñun ñoo fiy nekk di wax di wax di wax wax ba pression bi ëpp ci yéen, ngeen di doog a woo kooku. Gis ngeen la, c'est xam ngeen am na vidéo yoo xam ne dama koy bëgg di teg fii comme ça ngeen di dégg ñoom ñooñu di jàppaate, nga xam ne su ma fi waxoon lu jar jàpp, ñoom ñoo may jàpp suba. Damay bëgg di teg yenn vidéo yi ñu koy dégg, mais dama am ay kilifa yu may seetaan, mais yenn saa yi da ngeen ma koy may quoi, ma tegal leen ñoom li ñuy wax ngeen di ko dégg. Te loolu lu yàgg la. Gis ngeen gaynde Macky jamono yële passé ci ginnaaw dafa doon wër di def ay live am di saaga Ousmane Sonko, di ko yàq lu ñaaw, xeetu wax ju ñaaw joo xalaat mu di ko wax. Ñu taxaw dénoncé ko, wax ba sonn, mujjul fenn. Barki démb ñu woo Lamine Daaru ak Boy Dakar, nee na ñu yee yaay dañoo xaw ma outrage, xaw ma kereng kereng, seen xeetu moo yooyu rek nga xam ne moom lañ ñu mës a fàttee ci jamonoy Macky ba léegi. Ñu jël ci booy yi ñaari ay moo daan ne ñoom moo yi lañ wax, loolu lañ leen di jàppee. Te boo leen diglu woon la gaynde Macky wax, gars yi dama leen koy tegal sax, dina am yoo xam ne dama koy coupé nag, mais bàyyi ma tegal leen ko.
Yéen waa Pastef doo leen lëfal ndeyam dem.
Di bañ ñu koy wax mooy ki fi fen ba fay 200 millions, ki fi fen ba katt rakku jàmbur ñu pelent ko mu bañ a wuyu ji, woote résistance, combat mortel. Ngeen génn di ko xeexal, ngeen taxaw ne askan bi ngeen di xeexal, te xeexalu leen askan, moom ngeen doon xeexal. Loolu ngeen di bañ a dégg, da ngeen di yeewu di ko dégg. Dafa duul ba fay 200 millions. Ay xale yu ndaw ñu pelante ko, mu daw laqatu ji Casamance, ñëw di woote combat mortel, ku dee sa yaay juraat. Caga la, bandi la, woyu la, góor jigéen la, ci bun lay kat xale jigéen ñi seen leader. Loolu ngeen di bañ a dégg. Lan mooy problème bi?
Am na si yoo xam ne mënu ma ko bàyyi mu jàll, moo tax mu coupé ko. Mais xool leen wax yu ñaaw yi, lii ba mu ko waxee léegi war na mat 2 mois mu tëdd këram di nelaw. Démb dégg naa ci ay rumeur ñu naan jàpp nañ ko, woo nañ ko, jàpp nañ ko, placé nañ ko garde à vue. Leeraguma, maa ngi si ay gëstu ba xam loolu dëgg la. Mais même loolu bu amee sax, mais jaru ko, loolu lañ koy jàppee. Nit ki taxaw saaga premier ministre, wax ko wax yu ñaaw yi, ngeen toog ba mat 2 mois ngeen koy doog a jàpp. Bu dee loolu, bu dee jàpp ngeen ko sax laa la wax, ni amatul sens, parce que Lamine Daara ba mu waxee matul une semaine ngeen woo ko jàpp ko. Kii wax lu mat 2 mois, xam naa da ngeen ne boo leen jàppee kii te jàppoo leen kee day kii, xaaral ñu dem jàpp ko rek. Mais boo leen jàppul woon Lamine Daara doo leen ko mës a jàpp. Bu dee jàpp ngeen ko, bu dee jàpp ngeen ko sax laay wax. Waaw, xoolal loolu, xool leen kii wax yi mu wax. Est-ce que Lamine Daara dafa wax lu mel nii te matul une semaine de ngeen woo ko ne ko nii jàpp? Boy Dakar moom ba léegi man xamuguma sax lu mu wax, nee nañ dafa saaga Ibou Ndafa. Hey, xam naa daal, en tout cas lenn moom xam naa ko moom, Ngoné Saliou, bu weesoo njuumte loolu nga juum, li ci des yëpp dëgg la. Waaw, baadoola kenn du ko defal teraanga, dëgg la de, baadoola kenn du ko defal teraanga. Te am na ñoo xam ne ay baadoola lañ, ndax réew mënu laa jox lépp, réew defar la lépp, réew def la loo manti doon ci àdduna, réew moomu tax nga doon ko. Réew maa la jàngal, réew maa def ci yow xam-xam, réew maa la jox ay poste yow mus sa am ba def la njiit, nga jiite leen ñoom ñëpp. Tey ca réew mooma ca nga sukkandiku ba doon multimilliardaire, di wër àdduna bi, di dem fu la neex, nga wëlbatikuwaat trahir sa réew moomu noonu, dem di liggéeyal ay nasaraan, xaw ma nekk seen benn cag-cag ñu lay yónni. Yàggul dara, xam naa nga dem ba sa yaram daw wala ñu yedd la, nga doog a démissionné, pare wëlbatiku di wëraat ci réew yooyu di yàq deru àddu Sénégal. Gis ngeen barki dee mu taxaw na def fi émission ne dette cachée amul, te waa FMI, waa Banque mondiale sax, waxuma la rapport Cour des comptes yi de, mais FMI ak Banque mondiale sax dañoo confirmer li nga xamante ne nii moom mooy dette cachée bi mu fi bàyyi woon, moom muy wër ci àdduna bi di loolu quoi, di wax ne maanaam dette cachée amul quoi. Kooku baadoola la, baadoola la. Dama ne baadoola kenn du ko defal teraanga, baadoola kenn du ko defal teraanga de. Te nag gis nga liy jeexal xolu nit ñi ba ñuy wax, xam nga mooy lan? Nit ki lim fi def yëpp ci ay ñaawteef, ngeen xëy di jàpp benn nit ndax moo ndax jëmam jooju noonu. Te moom bu jàpp dee am, moom la ñu waroon a jàpp, ndax moom la ñu dénk suñu alal mu saax-saaxee ko ànd ak ay njabootam. Moom la ñu dénk suñu alal mu tasar pasaree ko, sàcc ko moom ak ay ñim àndaloon.
Moom la ñu dénk suñu réew, jox ko suñu justice, jox ko suñuy armée, jox ko suñu police, jox ko suñu lépp, mu jàpp suñuy doom di rey, di jàpp suñuy nit di tëj. Tey kooku noonu dem ba jóge fi, yoon waroon ko topp heure bi mu waroon tal laneen lu dul mu tëdd fa mu tëdd, ñuy jàpp ay nit ci Sénégal ba léegi ndax jëmam jooju. Kooku noonu wax ko lu ñaaw wala saaga ko dañ koo waroon a daganal. Comme ni ñuy criminaliser góor jigéen, noonu lañ waroon a daganalee fii nit sañaw taxaw wax ko lu ko neex, ndax li mu def Sénégalais yi dafa ëpp. Xam nga ñu ngi wax naan haute trahison xaw ma moom la ñuy toppee ay njiitu réew wala ancien njiitu réew. Kii li mu trahir Sénégal yépp, te Sénégal ba léegi waxaguñ lu jëm ci jéem koo topp, lu dul toog fii ku ko tudd ñu woo la, ku ko tudd ñu woo la. Ñun dañ koy tudd, dañ koy tudd de, waaw, dañ koy tudd nag ba mu neex. Li ngeen war a def defoo leen ko. Ñi sàcc suñuy milliards ngeen jàpp di tëj ay 2 mois di libéré ñeneen ñi, ngeen bàyyi ñuy tëb ay frontière di génn di dem. Li ngeen war a lijjanti, lijjanti woo leen ko. Lijjanti leen li ngeen war a lijjanti moo gën ngeen jàpp ay xale yu ndaw di tëj ci kaso bi comme ça, ñoo xam ne defuñu dara. Ngeen gis ñu ne ñu ñeneen ñuy def le pire, ngeen bàyyi leen ñuy dox seeni soxla. C'est ça le problème. Ñun duñ noppi de, duñ noppi de. 2021 ba léegi ñu ngi fii di wax, duñu noppi. Dara mënul tax ñu noppi nag, dañuy continuer di wax. Boo leen jàppee kii, ñeneen ñi dañuy continuer. Fii moom mënoo leen jàpp ñëpp te ñëpp kenn du ci noppi, parce que fii ragal moo fi nekkul. Ñun bu ñu doon ragal ci jamonoy Ibou Ndafa la ñuy noppee, parce que amul lu mu tegul ñu koy teg suñu bët nii. Amul fii lu mu fi deful te taxul ñu noppi. Kon du tey la ñuy noppi ñun ngir ragal ay lii wala ragal lee. Dañuy continuer di wax comme nañ doon waxee. Voilà, lépp lu ñuy wax nag dinañ ko jéem a woddu ngir worma, waaye du jëmmi Ibou Ndafa la ñu wormaal ba tax ñuy bañ a wax yenn wax yi. Waaye dafa am ñu ñuy seetaan, am ay kilifa yooyu la ñuy bàyyi xel, waaye du jëmmi Ibou Ndafa moom la ñuy wormaal ba bañ a wax yenn wax yi. Bu doon ñun ak moom rek dina dégg lu mës a dégg. Bu doon ñun ak moom, moom kase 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 dina dégg lu musul dégg ci àddunaam. Ni mu demee la quoi.
Te àdduna dafa toll foo xamante ne gouvernement mënatul ñëw rek ak médiam di façonner opinion publique, parce que information fu mu toll moo tax lu nit wax bu dee lu dul dëgg, ci seconde gi ci topp ngay gis ne li nga waxoon dina leer ni bëccëgu ndar kem que li nga doon wax dara ne ko ci dëgg. Def ko muy débat pendant une journée, ñëpp di ci wax. Yenn saa yi lu ñu teg ñun ñoo ko teg suñu bopp. Moo tax bu ñu dee wax ne un peuple n'a que les dirigeants qu'il mérite, ak ay dëgg. Moytul ni ngay lebee métti na, nga ne non non, mën naa leb parce que sama finance sont saines. Fekk na nit ñaa ngi fexe nu ñu lekkee sa pétrole laata sax muy ñëw. Day dem ba loo ci jël ëllëg ci lañ koy jële. Mais ñun mën nañ ñoo teg lu ne. Foowee suñu éducation doom ñu ne pat, foowee suñu wérgu yaram ñu ne pat, dem di toppatoo ay futilité yu lii la sol lii lu ñu dal rek ñun ñoo ko def suñu bopp. Mais kilifa nag war na rus nga wax dara, la minute qui suit ñu indil la firnde yu wane ne yow li nga doon wax dara nekku ci. Mais avion boobu ñaata yoon la dem Chine? Ñaata yoon la Pointe Sangomar dem Chine wala fu gën a sori Chine, doxi fa soxla gu gën a ñàkk fayda, dem sauver ji 12 bakkan wala 13 bakkan? Moo tax su ma déggee président de la République di plaider pour un nouvel ordre mondial di ñu ci tànqal, man sama xol dafay jeex. Wala avion bi dafa jékki-jékki xat-xataay goo xamante ne 12 xeex 12 xeej ñu ci. Parce que yow nouvel ordre bi nga maîtriser kese yow mooy nouvel ordre de priorité ci investissement yi nga war a mën a def. Ñoom dañoo ndóol ba nga fay joxe ay bourse de sécurité familiale 25 000, nga di leen andil ay facture 20 000, 25 000. Yow ñi nga rey ngay seetu, waaye seetuloo ñoo dimbale. Te loolu président Macky Sall ak gouvernement am xam nañ ko bu baax a baax, dañ ko tey. Di dem ci foo xamante ne nouvel ordre mondial boo xamante ne mënuloo fa changer dara, dara nga fa mënul changer te xam nga ko. Dafa mel ni rek ñaare ñay yu mel ni Chine ak États-Unis, guerre commerciale bi woon, yow nga jóge fee doon sa yoo nga ne yow yaa leen di atte pour instaurer une nouvelle discipline. Ah, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla yërëm ñun Sénégal. Man bu ma falu woon tey président de la République.
Waaw sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaw, fas gi de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Fas gi képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam ba xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw, waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan. Masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri bëri daanaka 50 minute mu yegg maam mu jot boppam, waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp 30 minute. Fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi, ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi.
Te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg. Te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar. Waaye takk léegi gis léegi, giñ naa ci Yàlla, képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd. Ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanuk sëy, ba buy sëy ak soxnaam dana yegg, soxna si tëw a yegg. Maam moom soxna si dana yegg, ku góor gi tëw a yegg. Da nga koy tekki ngir mën a yegg. Waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.